Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diiwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës daal na ci rek bokk lu aju ci ñàkkum ndox mu tar ma am foofee ca Mboro. Askan wa nag daal di ñaawlu doxalin bi nga xam ne nag Aquatech daal na koy rek yore wàllu ndox ma foofee, ba tax ñu daal di wane seen nag bopp ne daal njàqare gi ëpp na. La ñu bëgg mooy mu daal leen abal moom nag société boobule. Ndorteelu xibaar yi dinañ ci daal di dikk. Tukki dem bitim réew, émigration clandestine bi, Synergie républicaine la mu bëgg mooy ñu indi tontu ci musiba minimel. Secteur yu bari ñu daal di koy nag yaxanal wala daal di koy nag yaatal, yu ci mel ni mbéy mi, wàllu artisanat ak tàggat ndaw ñi. Jàpp nañ ne mën na nekk rek ak doxalin bi mën saafara li ni mel. Ab feuille de route lañ ci bëgg rek jébbale. Dinañ ci daal di dikk ci ndaje bu ñu amal tey jile. Boobu jamono sax département bu Nioro ñoo ñu ngay fàttaliku ñi daal di nag ñàkk seen bakkan ci géej gi, ba tax nag couche yu bari daal di dale daje ni ki tey ji, muy Poroxaan, Koel ba ci nag Daaru Salaam. La ñu bëgg rek mooy fexe ba gën a fu wëyal lii di sensibilisation bi ngir daal di nag décourager ndaw yi daal di nag jël géej gi. Coordonnateur bu PVD, parti bu Serigne Modou Kara Mbacké, ñu ngi daal di nag woo ay sympathisants ñu daal di ànd ak dal ci mbir moomu nga xam ne wàllu Kara sécurité daal di nañ ci rek laale. Ne ñu nañu bàyyi justice mu daal di def liggéeyam. Modou Lamine Sène doon teewee ab ndaje PVD ci lu ñu yaatal banqaas yi fare nag ci antenne bu Kaolack. Dinañ ko daal di teewlu ci biir xibaar yi. Fexe nag ba ku bëgg jot ci xibaar ci wàllu nag administration bi daal di koy nag amal. Ministère bi ñu dénk wàllu justice ne ñu ngi ci liggéey boobule. Loi boobu dina mën a tax citoyen bu ne lu mu soxla ci wàllu xibaar ci administration bi daal di koy rek jot, waaye nag dafay daal di sàmmonteeg la ca yoon daal di nag santaane. Dinañ ci daal di nag jukki ci kanam tuuti lay doon. Nañ ci toftal yeneen i xibaar, fàttali ponk yi aju ci wàllu nag wax sa xalaat bi bokkoon na ci wàllu Assemblée nationale ak marathon budgétaire boobu ñu cee daal di nag amal, rawatina sax wàllu ndox mi. Tey ministre bi ñu dénk wàllu wi, Serigne Mbaye Thiam, kàddu yomu ca daal di nag rotal parti réew mi ak dindi ndombal tànk kii di nag Déthié Fall mi nga xam ne nag dafa daal di xarab nguur gi. Doxalin yooyu le dooroon nañ ko ci 5 waxtu, dañ koy daal di yeggatu ba ci wàllu nag Covid 19 bi. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak njàqare bi am ci askan wa fare ca Mboro, ab commune bu nekk ca département bu Tivaouane. Situation boobu nag ne ñu ñàkkum ndox mu tar ba am ca barab ba moo leen ko daal di indil. La ñuy ñaawlu mooy yorinu Aquatech. Ñoom askan wa jàpp nañ ne sax teewaayam foofu bëggatuñu ko, na leen daal di nag abal Tivaouane. Babacar Sow.
Ak yuuxuk njàqare la ñu nemmeeku ci askan wi yeewoo ci commune bu Mboro nekk ca département bu Tivaouane. Lenn waralu ko lu dul ñàkkum ndox bu tar bu ñu fi nemmeeku, di loo xam ne lii ñi leen ko yóbbee moo di Aquatech bi nga xam ni yorin bu bon la yore wàllum ndox mi. Suñ sukkandikoo ci ñi nekk ci kuréel gi ñu dippee mouvement Aquatech Dégage, nee nañu daal ñi ngi ñaan nguurug Sénégal mu jooyanti ni mu gën a gaawee. Aquatech du fay courant Senelec bi ba ñu mujj koo dagg ci forage yi. Adja Fatou Seck, bàjjanu gox, bokk ci mouvement Aquatech Dégage.
Situation bu ñuy dund fii ci Mboro, 7 jours a ngi nii ñuy dund situation boo xam ne bëgg nag surtout l'État sénégalais yëpp, muy problème ndox. Ñun fii Mboro benn forage la ñu amoon, équipe bu am maanaa di ko saytu, tudd Agifor, di def ay bénéfices ba ñu ne forage yëpp daanaka forage yu Mboro mooy bi ci normal en matière de gestion. Ñuy doxal ba ñaan dans le cadre du PUDC benn forage ba am ko, waaye dañoo xëy benn suba rek nañu ñaari forage yëpp jox nañ ko Aquatech. Waa Mboro yëguñu tinuñu. Aquatech ni ñëw nag waa nas buum nag ci sunu bakkan nag, teg ñu coono yoo xam ne kenn mënu koo xam. Facture yi cher, surfacturation, coupure yi nag tegloo.
Di askan woo xam ni nee nañu daal sonn nañu lool, tàyyi nañu itam ci li ni mel, ba tax sax ñuy ñaan Aquatech abal leen. Adja Fatou Seck, bàjjanu gox, bokk ci mouvement Aquatech Dégage.
Li gën a métti nag ci fatt bi mooy ndeke day encaissé sunu xaalis te du fay Senelec. Bi mooy troisième coupure, mu ameel Senelec presque 50 millions de dettes. Senelec ñëw coupé ñaari forage yëpp depuis mardi. Mboro ngi nii amuñu benn toq ndox. Fu nekk nit a nga fay mbëkk boppam. Xam ngeen ne ñàkk ndox ci période Covid bii, te Mboro di point sensible nag ci Covid bi, ndax ñaari entreprise yi ñëpp di ñu seetaan nag, autorités yi sentiruñ leen ci jafe-jafe ngo nekk ci xat-xat bu kenn xamul nu mu demee. Une semaine a ngi nii waa Mboro nekk sans une goutte D'eau. Ñuy ñaan l'État sénégalais mu ñëw au secours de la population de Mboro.
Tivaouane, Babacar Sow doon ci jokko ak yéen fii ci Mboro pour Sud FM.
Babacar daal di koy jaajëfal. Ñu daal di desandi ak tukki dem bitim réew. Kuréel googu di Synergie républicaine, li mu bëgg mooy nag daal di indi ab tontu ak saafara ci jafe-jafe boobu. Ne ñu secteur yu ci mel ni mbéy mi, wàllu artisanat ak tàggatu gi di formation mën na nekk mbir mi daal di nag nasaxal wàllu mbëkk mi. Yëpp feuille de route la ñu bëgg rek teg xaatim ci lépp loo xam ne xeetu saafara la. Ab ndaje bu ñuy waajal ci Ndakaaru, 14 fan lay doon, 5 jàpp 6 ci weeru janvier 2021. El Hadji Moustapha Guèye nekk expert ci wàllu tourisme culturel ak wàllu diine, bokk ci responsable lu ndaje mi. Ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Lan moo tax nit ñi def immigration? Parce que mbir kat boo ko bëggee faj, da ngay xool cosaan la, te cosaan li mooy xam lan moo sabab xale yi di mbëkk. Waaye bi ñu gëstoo ci suñu ay gëstu, gis nañ ni li ci ëpp dafa aju ca yar ba, ndax am na nu ñu lay yare, am ay valeurs yu ñuy def ci yow, valeur jom, valeur jomb, valeur sutura. Yooyu bu saxee ci xale bi, am na yoo xam dina ko jomba def. Am na yoo xam ne sabab yi la wàllu koom-koom la, xëy na ñoom nañuy dundee moo ko waral. Condition yooyu moo tax ñu daal di koy def. Li ñu xalaat li ci bees ci suñu mbir mi mooy démarche bi ñu indi, mooy ñëpp lañ ci dugal. Journalistes yi, yéen a ci jiitu ci xeex bi. Ñun nitu diine yi ñoo ci lañ bokk. Su ma leen waxee diine nag, mooy jàkka jeeg église bi. War nañoo fexe ba association islamique yi nga xam ne taxaw nañu, ñu am indi ñoom réponse ci lii nga xam ni mooy crise bii nga xam ni crise bu mag la, crise immigration nga crise la. Ñoom association islamique yi, yan réponse la ñu diine di proposer? Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Xaar nañ ci ñoom xutba yi àjjuma bu jotee, nan la imaam yi di waxee ak nit ñi. Xaar nañ ci ñoom bu ñu dajee tee dajal daju diine di ay conférence, nan la ñuy wax ak nit ñi. Mbir mi mbir la moo xam ni solution bi nekkul ci kenn, ci ñëpp la nekk, ci Sénégalais yëpp la ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, xam nga bu ñu nee toolu sëriñ bi, dañuy jàpp ni mbay mi rek la. Tool mooy fa ngay daane sa doole pour di fa am. Ci wàllu woowu, sur le plan culturel, am nañ industrie culturelle, patrimoine culturel boo xam ni tey foofu la ñu fas yéenee former xale yi ba ñu former wu ba dëgër. Ci toolu sëriñ bi, ñi nga xam ne ñooy mool yi nekk ci tefes gi, nan lañ leen di éduquer, nan lañ leen di former ba insérer leen ci li nga xam ne mooy wàllu napp gi. Ñi nga xam ne dañoo dem ci wàllu agriculture, nan lañ leen di former, nan lañ leen di tàggate ba ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg def élevage, ñu bëgg def bovin wala ñu bëgg def aviculture wala ñu bëgg a def leneen, nan lañ leen ciy dugale avec yeneen yu bees, mooy la transformation. Ndax il faut ñu dolli valeur ajoutée ci suñu ay produits pour ñu mën a gën kaa yaatal, ku ci nekk mën cee jariñu. Bokk na ci sur le plan artisanal. L'artisanat, Senghor da daan wax naan culture moo jiitu te muy mujj. Su nga suñu artisanat bii, diggante Ngaye Mékhé ba Thiès ba àgg Louga, des milliers et des milliers de jeunes mën nañ leen a insérer foofu, mais à
Ci la ñuy desandi sax wàllu tukki dem bitim réew googule ak ña fare ca dëkk yooyu di Poroxaan ak Kowel ba ci Daaru Salaam, ñu yëngu ci wàllu diine, rawatina notable yi, imam yi ak acteur politique yëpp daal di dajaloo. Ña fare ca département ba, la ñu gis mooy wàllu nag sensibilisation bi kenn waru koo dakkal. Ndaw ñi ñu def ci seen xel ni daal waruñu jël géej gi ngir daal di wuti bitim réew di ci ñàkk seeni nag bakken. Ca Nioro sax daal di nañu wàcce ay kaamil yu bari ngir ñaanal ñi nga xam ne jot nañ ci faatu. Jim Momad Ba nekk responsable politique, directeur général bu APROSI, nekk porte parole bés bi. Ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Jeunesse, formation yi ñu def, ñu ngi koy def mooy ubbi école yi, ñu dugg ci bu baax a baax. Waaye onte ku ci dugg, ñëpp mënuñ doon ñëpp doon patron. Dina am ñoo xam ne ñoo war a def yenn métiers yi, te amul benn lu ñuy wax soo métier. Soo duggee sa métier, ñi ngi gën a am xaalis, ñu ngi commencé woon ci lu ndaw. Ci loolu moo lay joxe expérience. Man mi sax ingénieur la, def naa lu kii, mais dama dugg commencé ci lu ndaw, ci ay baa di waaj di yéeg ba doon directeur, ba doon directeur général. Noonu moom mooy àddina. Loolu dama koy wax aussi pour que ñi bàyyi ci xel seetlu bi, nit ñi seetluwaat ko. Ñi ni dañ bugg a génn bitim réew dem defi loo xam ne mënoon nañ def foofu lu gën fii nii. Mbay mi mu ngi fi, baax na. Ku ko bañ itam, soo demee di witti raisin feneen, bàyyi nga fi loo xam ne yaa ngi fi bàyyi sa njaboot, dem jël risque, te mënoon nga fi def leneen, te loolu mën nga ci am leneen. Ñu ngi def nag ay structuration di yokk ci mbay, di fexe ba nga xam ne mbay mën a dundal Sénégal. Comme niñ ko waxee, dañuy jëgaani maïs, mooy mboq, dañ koy jëgaani, dañuy jëgaani blé, dañuy jëgaani même dugub.
Yooyu suñ defaree, former ñi ñu ci liggéey, dina mën a am, dinañ ci mën a am koom-koom, nit ñi dinañ ci mën a am dund. Li ñuy génne di ko jëndi mu des suñ biir. Exporter say emploi, loolu dañ ko war a bàyyi. Exporter sa emploi moom mooy jëggaani. Loo jëggaani rek da ngay exporter sa emploi. Sa emploi su demee itam bitim réew def fa, moom itam dem na liggéey fa loo xam ne mënoon na liggéey ci biir réew, ñu yokk ce qu'on appelle la valeur ajoutée. Ci aussi maa ngi attirer attention ci loolu, mooy école formation professionnelle bii nekk Nioro ci département bi. Bëriwul nag ñu dinañ ko def ci département yëpp, président loolu la bëgg. Mais école bi day former ay nit ci lépp, ci agriculture, ci élevage, ci soudure, ci électricité, ci lépp, ay techniciens intermédiaires. Loolu kooku dina téye jeunes yi, dina leen jox métier. Dinañ ko doubler nag, di ko gën a yokk. Loolu moom ne c'est la lutte contre l'immigration clandestine.
Sud FM.
Coordonnateur bu PVD mu ngay woo militant ak sympathisant bu parti bi ñu daal di ànd ak dal ci mbirum bi nga xam ne tàbbi na ci waa Kara Sécurité. Moom mi jàpp ne nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam ci wàllu woowule. Mamadou Lamine Sène demoon ca Kaolack, foofu nga xam ne PVD di seen parti bu Modou Kara Mbacké, sëñ Modou Kara Mbacké, dafay daal di nag samp ay antenne am ngir daal di waajal lii di élection locale yi. Mamadou Lamine Sène, ñu déglu ko ka Jaawo Thiaw.
Dañoo ñëwoon tey Kaolack ngir samp coordination régionale bi nga xam ne moom mooy téye Parti de la vérité bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké pour ñu doxal ko ci biir région bi. Li tax ñu tànn Kaolack aussi, c'est que Kaolack dëkku mbéy la, te ñun dañoo gëm ne réew mi fu mu toll nii, mbéy rek moo ko mën a suqali. Ndaw ñi nga xam ne ñu ngi dee ci géej gi ci émigration bi, ñooñu dañoo war a wax ak ñoom pour que ñoom ñu toog Sénégal, béy ci suuf si, yor seen bopp, yor seen njaboot. Donc looloo tax ñu jël Kaolack comme ne première région bi ñu njëkk a installé, mais également di profiter ci occasion bi pour wane ne outil la bu ñu war a teg pour que au moins ñu mën a egg ci département yi ak communes yi, ndax bëgg nañ jongante yi di ñëw, muy élection mi nga xamante ne ñoom ñoo war a am ci gox-goxaan yi, muy mairie yeeg conseil départemental yi. Bëgg nañu PVD am listam jongante comme ñëpp, jéem a wut ci mairie yooyu, ndax dañoo bëgg beneen xeetum politique ci biir réew mi, rawat na fii ci biir Kaolack. Affaire Kara Sécurité bi, ñun li ñu bëggoon d'abord mooy lancer appel ñi nga xamante ne ñooy taalibe Sëñ bi, ñi nga xamante ñooy ay xaritam ak am di jàmmam, ak ñi nga xamante ñooy ay militants nekk ci Parti de la vérité, que nañ ànd ak dal, ndax diggante président Macky Sall ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, xaritoo bu sell moo fa nekk. Te bu fekkee ne am na ñoo xam ne ñu ngi ciy profité pour xajamal diggante bi, loolu amu fa. Donc dañuy dalal xel ñëpp ne seen diggante dara lu ñaaw amu fa te du fa am. Léegi la ca des mooy li nga xam ne moom lañ leen di jiiñ, ay milices ak ay mercenaires ak tur yooyu amul ci kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. La am mooy ay taalibeem la yoo xamante ne dañoo jël décision pour aar réew mi, liggéey ci loo xamante ne ña nekkoon ca mbedd ma nag, ñii di tux, ñii di naan, ñu récupérer ñooñu, di leen di encadrer, war leen a teg ci yoon. Benn arme rek lañ am, mooy jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Amuñu benn fetal bu ñuy téye seen loxo. Donc loolu amul luñ ci tiital kenn wala leneen ak leneen. Am na ay dérives xëy na yu am, ñu bàyyi yoon aussi def liggéeyam. Mais leneen la ca des, diggante Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ak président Macky Sall, ñu bàyyi la ñoom ñaar, loolu seen mbir la. La nekk fee loo xamante ne waa diwaan gi nag dinañ ci waxtaan, mais ñun en tant que politique, li ñu bëgg daal mooy ci biir PVD jàmm, ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Bëgguñu kenn ku ci profito, parce que am na ñoo xamante ne xëy na mën nañ ci profito pour yàq diggante président Macky Sall ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, wala ñu ciy profito pour yee fitna. Ñun li ñu ñor ci jamono bu ñu toll nii mooy réew mi am dal, réew mi am jàmm, te parce que loolu tant que amut rek, koom du mën a suqaliku.
Ñu dikk ci projet loi bi jëm ci jot ci wàllu nag xibaar, ne ñu dinañ ko daal di adopté boo moyul fekk atum 2021 bi. Ministre bi ñu dénk wàllu yoon, justice, ñu ngi ca liggéey boobule. Loi boobu dafay daal di nag tax képp kuy rek citoyen nga mën rek jokkoo ak administration bi, xibaar ya ca aju nga mën koo daal di nag am, jawatina ci anam bi ñuy yore affaire publique, di mbirum bi ñëpp daal di nag bokk. Waaye nag dañuy sàmmonte ak tëralinu nag constitution ak convention yi nga xam ne nangu nañu ko ca. Atelier biñ doon nag séddoo ci mbir moomu, yoon yi ñuy jaar ba daal di adopté loi bi, amal nañ ko ni ki tey ji ci teewaayu organisation yu bari, rawatina nañ ci société civile bi. Mamadou Saliou Samb nekk Sow, Mamadou Saliou Sow nekk secrétaire d'État ci wetu garde des Sceaux, yore wàllu promotion droits humains. Ñu déglu ko ak Khady Sène.
Loi bi dafa important, am importance bu rëy, parce que tout simplement c'est la première fois ñuy am loi boo xam ne lu ñuy wax loi de portée générale. Mooy amoon nañu, boo demee collectivité territoriale, am nañu foofu ay textes yoo xam ne di permettre ay ñoo xam ne ñu ngi ci gox goxaat yi pour ñu dem gis seen maire, en tout cas bind demande seen maire pour am ay informations. Boo xoolee aussi niveau central, am nañu ay dispositions yoo xam ne mun nga am ay informations financières, mun nga am ay informations budgétaires. Mais tey dañuy décider bu ñu defee loi à l'accès sur l'information bi, day permettre ñuy am citoyen bu nekk, bépp citoyen moom mun na dem ci.
Ci bépp administration pour mun ci jot information. Te loi bi dafa important tamit parce que comme ni ma koy faral wax tout le temps, léegi dañu def ay ci loi bi, ci texte du projet de texte de loi bi, dafa am ay dispositions yoo xam ne d'abord boo nekkee citoyen mun nga wut information. Dañ ko définir cadre information, information yu ñu war a jot ak yoo xam ne mënuñu ko jot. Mais en plus, bu ñu la joxul information au bon moment, am nga possibilité def recours. Am na ñetti recours yoo xam ne je me réserve di ko wax, mooy recours hiérarchique ak recours juridique ak recours kii bi devant la Commission nationale d'accès à l'information. Et enfin, xam ngeen, loi bi dina permettre ñu consolider suñu démocratie, suñu transparence, parce que xam nga Sénégal quand même pour jéem a def lépp pour ñu voter loi bi, parce que bu ñu voter loi bi dañuy permettre ñu mën a vraiment respecter suñu convention yi ñu signé woon.
Ñu daal di nag dem ci liggéey ba ñuy nag tabax wàllu aéroport ca Ourossogui ak Matam. Nee ñu nag daal di nañ koy rek door ci altine ji ci teewaayu préfet bu département ba. Mu nekk ab aéroport bi nga xam ne liggéey yi dañ ko daal di nag jébbal entreprise réewum Tchèque mi nga xam ne war na ko daal di nag delloo, fexe kon liggéey bi daal di noppi weeri octobre 2021. Waaye autorité locale ya ña fare ca dëkk ba ñu ngay daal di nag ñaax ñi nga xam ne mooy entreprise boobu mu daal di jël ndaw yi yeewoo ca foofee ngir ñu daal di amam xëy. Matam, Abdourahmane Diène.
3 at a ngi nii gannaaw bi ko njiitu réew mi diggee askanu diwaanu Matam, tey ji ci la ñu tàmbalee liggéeyu aéroport bu mag bi nga xam ne moom la ñu samp fii ci diwaan bile, ci teewaayu préfet bi. Souleymane Ndiaye di directeur des infrastructures aéroportuaires moo ñëwoon daal di tàmbali yëf yi.
Dañ ñëw def lancement wu liggéeyu aéroport Ourossogui Matam, nga xam ne dafa bokk ci projet bu am solo nga xam ne président de la République, son excellence Macky Sall, am na ko, nga xam ne 13 aéroport leen war a tabax ci région yi. Loolu ci montant wu 100 milliards. Defe naa loolu moom projet bu mag la. Maintenant, fànn bu njëkk bi, dañ war a tabax juróomi aéroport, muy Saint-Louis, Ourossogui, Matam, Ziguinchor, Tambacounda ak Kédougou. Octobre 2021 travaux yi yëpp war na fexe mu yemb ba nga xam ne population bi dinañ ko mën a jëriñ.
Bi la aéroport bu ñu fas yéene samp ca Ourossogui, ab société bu bàyyeekoo ca République tchèque moo ko nar a tabax. Ba tax na waa conseil départemental dañoo jàpp ne war nañoo jël ci ndaw yi ngir ñu wàññi ñàkkum xëy bi nga xam ne moo lëmbee dëkk bi.
Monsieur le représentant du bureau de l'entreprise tchèque Ascom, nous avons un problème, c'est l'emploi des.
Yéen ñi nga xam ne yéen a fi toogal kilifa yi yoru liggéey wile, ñun benn jàmbat rek lañu am, mooy ni dañoo bëgg sunu ndaw yi ñu daal di xëy. Bëgguñu ngeen ñu fi indil ñeneen ñi nga xam ne feneen la ñu bàyyeekoo ngir ñu ñëw liggéey si.
Je pense à importer des travailleurs. Les responsables de l'entreprise, faites attention à ça.
Ngir dalal xelu askan bi nga xam ñoo yeewoo fii ci diwaanu Matam, Souleymane Ndiaye daal lay xam ne këru liggéeykaay bi wareef la ci moom ngir mu jël ci ndaw yi daal leen xëyloo.
Président de la République su lancé projet bu toll nii, jël 100 milliards pour première phase bi, c'est pour que entreprise bii di tabax, forcément mi ngi ci contrat bi, maanaam ñoom dañu liggéey ak ay entreprise locale. Entreprise locale yooyu dañ leen di obligé ñu jël ndaw ñu nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Donc dinañ jël fii waa Ourossogui, dinañ jël waa Matam, toute la région de Matam, dinañ fexe ndaw ñi ñu jël leen pour ñu am xëy.
Ñu fàttali ne bi la aéroport njëgam mu ngi toll ci 14 milliards, te dinañ ko noppee tabax ci octobre 2021. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène, jaajëfal ko. Ci jamono nag feebar crise sanitaire bi ñu daal di nag nekk ak yu bari ci jikko yi nga xam ne daal na nag wàcc, ndaw yi faral di sànku, tax jigéenu catholique yi daal di woote ab messe boo xam ne dañ doon rek ñaan foofee ca cathédrale Saint-Théophile ba ne ca Kaolack. Lañ ca bëgg nag mooy ñaan rek ñii di njiit yi seen yoon daal di leer, waaye itam parents yi daal di taxaw ñi nga xam ne ñooy gone yi. Madame Coly, ñu ngi wuyoo ci Félicité Ndione, nekk coordonnatrice bu jigéeni catholique ca Kaolack. Ñu déglu ko Mamadou Camara.
Ku nekk da ngay am moment di nga fakkasalu, di nga daanu jóg, te ñu ngi ñaan saa yu nga xamante ne difficulté am na ci dëkk bi, Yàlla may ñu ba nga xamante ne dañu mën a jógaat avec dignité pour mën a continuer. Donc moo taxoon ñëw tey ñaanal suñu président de la République, ñaanal suñu gouvernement, ñaanal donc suñu ministre Mariama Sarr, Yàlla taxawu leen, Yàlla donc tette leen ba nga xam ne lépp lu ñu namm ci dëkk bi ñu mun ko def. Dëkk bi moom bëri na jafe-jafe, moo taxit je crois que tey profité nañ ci aussi pour ñaanal yëpp, ñaan Covid bi jóge fekk jàmm, ndax ñëpp xam nañ ne économie bi doxul, jeunes yaa ngi nii di dem ci ndox bi, di géej bi, di uti liggéey, problème yi bëri nañ. Mais quand même dañuy sant Yàlla, ndax xëy na Sénégal lu ñu am, am na dëkk yoo xam ne amuñu ko. Ñaan nag dafa baax, Ne fu ñu toll dañuy ñaan Yàlla sutural ñu, Yàlla jàppale ñu, jàppale ñu jiite suñu réew ñi ba nga xamante ni lépp lu ñu namm def ñu mun ko def. Man de maa ngi wax sama femme catholique yi ñii ne leen daal seen doom yi da ngeen di waxtaan ak ñoom. Fii dara jarul jël géej bi ne da ngay dem uti liggéey extérieur, ndax lépp lu am ci dëkk bi mën nga ko am fii. La ngay dajale ne da ngay jël di paas, je crois que loolu boo ci liggéeyee mën nga ci tedd. Donc maa ngi lancé appel maman yi ñu waxtaan ak seen doom, diisoog ñoom ba nga xamante ni kenn du ci am fit wala xel ne damay dem tukki pour dem donc jël gaal yi wala loolu. Waaw, maman yu bëri daal complice lañ moom, parce que dañuy tegg seen natt, seen tontine yi, ñenn ñi dañuy dem di leb, ñooñu ñëpp di encouragé seen doom yi parce que doomu diw tekki na, man sama doom dafa war a tekki. Loolu waroo xool ne doomu diw am na lii rek, man sama doom dafa war a am lii. Yàlla mooy maye, ku ne Yàlla di nga la may lii, kenn mënu ci dara. Donc nañu gëm Yàlla, donc ànd ak dal, ànd ak tey, lépp teg ko ci loxo Yàlla. Moo tax messe bi tey donc ñaan nañ ko messe protection divine, messe boo xamante ni messe d'action de grâce, Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu Sénégal, lépp luy feebar mu génnee ko fi ba ñëpp nekk ci jàmm, jàmm rek ci Sénégal.
Ñu daal di nag fàttali bile xibaar aju ci comité bi taxawu ak jàppale kii di maître Augustin Senghor wàllu tàggat yaram, moom mi nekk candidat ci présidence bu CAF. Ñoom nag samp nañu comité boobu tey jile. Ñu ci bari ci ay personnalité nag bokkoon nag ci réunion comité boobule, bokk na ci kii di ministre sport Matar Ba, waaye itam ki fi nekkoon premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, El Hadji Ousseynou Diouf itam ak kii di Youssou Ndour, ba ci kii di Amadou Diaba. Élection boobu ñuy def nag ci kiy jiite wàllu nag CAF, 12 weeru mars 2021 lañ ko daal di nag jàpp ca Rabat, foofu ca Maroc. Tàggat yaram bi jeexale kook président bu FC Barcelone bu bees bi, dinañ ko xam 24 weeru janvier bi ñu jëm, gannaaw communiqué bi nga xam ne club bi génne na ko ne ñu calendrier bi ñuy amale élection boobule dinañ ko daal di door 14 weeru décembre bi ak réunion bi nga xam ne dossier yi ñuy dugal ca lañ koy daal di nag nangoo. Ñu fàttali ne ki fi nekkoon président FC Barcelone di Josep Maria Bartomeu, moom nag dafa daal di tekki ndombal tànkam ci weeru août bi ñu génn. Rubrique bu mujj bi wàllu contradictoire, ñu daal di ciy àddu.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Contradictoire wàllu nag feebaru mbas mi la, coronavirus bi ak yokkute bi ñu gis lim gi mu koy def fan yi ñu wees. Autorité sanitaire yi nag daanaka jamono ji ñaareelu vague ba la ñuy daal di xalaat. Directeur bu SNEIPS, service national bu éducation information ci wàllu nag santé, wax ne daal sénégalais yi daal di bàyyeekoo bañ jëfandikoo matuwaay yi bokk na ci li ko waral. Docteur Ousmane Gueye di woo sénégalais yi ñu gën rek bàyyi xel feebar bi. Waxtaanam ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay nuyu. Fan yëpp dañoo nemmeeku ne limu ñi am mbas bi di Covid 19 dañoo tàmbale di yokku. Tax loolu du tax ñu njort ne lu ñuy tuddee deuxième vague day waaj a am fii ci biir Sénégal?
Waaw, jërëjëf soxna si. Li ñu mën a wax rek, mënuñoo wax ni ñu ngi ci deuxième vague, waaye li ñu constaté mooy fan yi, mooy 3 fan yi, gis nañu cas yi augmenté. Cas yi augmenté nag, ci man ci ni ma ko jàngatee, defe naa rombul bàyyeeku bu sénégalais yi bàyyeeku par rapport ak feebar bi, parce que xëy na semaine yi passé bëre ñu ngi naan ci biir tendance bi wàññeeku na, lim bi wàññeeku na bu baax a baax, ñëpp kontaan ci. Et aussi mbir mi yàgg na, def na 9 mois. Xëy na loolu yëpp boo ko combiné tax na ba nit ñi bàyyeeku, mais bàyyeeku moo ñu waru, waruñu benn boor, parce que li xew fee mën na fi xew, mën na feew. Léegi ñun suñu bañee loolu li xew fële am fii, wax dëgg Yàlla faaw ñu delluwaat ci liñ daan def, moom mooy takk masque bërëb bu ne, saa yu ne. Loolu lu am solo la. Boole ci continuer di raxasu, bàyyi nuyoo. Mais ñëpp seetlu nañ fan yi, wax dëgg Yàlla, boo waxee rek te Yàlla tax, Sénégal ñu bëri tàkkatuñu masque, nuyoo sax gis nañu nit ñi commencé di nuyoo. Te vraiment defe naa que loolu arrangé wul kenn, arrangé wul Sénégal. Njiitu réew mi wax na ko keroog, nañu moytu continuer observer geste barrière. Bu ñu ko deful du baax suñu économie, mais au delà de l'économie sax, ci société bi ci boppam feebar bi baaxul. Donc il faudra que nit ñi ressaisir.
Ci li nga wax noonu, maanaam sénégalais yi dañoo bàyyeeku, wante it gis nañu ne ñii di takk der yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a contrôler loolu yëpp, ñoom tamit dafa mel ni ne dañoo bàyyi seen loxo. Ndax fi mu nekk nii nag jotul yëngatu daal di am ci seen côté it ngir contrôle bi gën a tar?
Tout à fait, li nga wax dëgg la. Ñoom itam war nañu dellu soit, parce que mbir mi xëy na bàyyeeku sénégalais yi moo leen yóbbaale ñoom itam, mais ñoom waruñu def loolu, parce que xam nga njiit mën naa jël ndogal, mais dogal gi ñi koy appliquer sur le terrain mooy ñun, mooy alkaati yeeg yooyu. Ñun ñoo ko war a wone, ñoo war a wone exemple. En plus de cela, daan ñuy teg muy daan ñuy teg, il faudrait que nit ñi appliquer ko. Bu nit ki takkul masque, li loi bi wax wala li arrêté bi wax ci moom, nañ ko doxal. Bu ñu defee loolu, defe naa nit ñi dinañ dellu soit. Mais léegi, wax dëgg Yàlla, boo xoolee boo xool mbir mi doy na waaru, parce que nit ñi bàyyi nañu seen loxo trop trop trop, te loolu waruñ. Li ñu war mooy dellu takk masque, ñi appliquer loi, ñi appliquer loi bi, te Sénégalais yi doxalee noonu. Bu boobaa, defe naa ndam bi ñu am ba ñu naan nit ñi ñooy deuxième sur le plan prise en charge de cette Covid 19, defe naa loolu bu ñu ko defee dinañ mën a nekk premier. Mais dellu gannaaw baaxul ci ñu.
Léegi kon, ndax gisoo tamit ne jot na ñu soppi message yu ñuy jox askan wi? Ndaxte fu mu nekk nii, comme ni nga ko waxee, feebar bi yàgg na fi, nit ñi sonn nañu ci takkum masque yi. Ndax jotul nag ñu daal di soppi doxalin, soppi nag message yu ñuy yónnee askanu réewum Sénégal?
Tout à fait, tout à fait. Li nga wax am na solo, parce que ñun ci loolu lañ ne. Xam nga, fan ci génn nii ànd nañu ak directeur général santé publique ci ndimbal OMS, ministre yónni ñu ñu dem Gambie, nekkoon entre Kër Ayib ak Farafeñe, di liggéey pendant une semaine ak suñu naataangoo yi nekk foofu pour xool nan la ñuy def ci frontières yi pour nit ñi dugg ak di génn, ni ñu mën a sàmmonte ak digle yi. Defe naa loolu ñu ngi koy def. Loolu weesoo, def nañu ay renforcement ak de nouveaux messages ak ay inspecteurs académiques pour gunge école bi. Mais actuellement ñu ngi defar ay messages yu bees yoo xam ne, parce que loo gis lu ne day méngoo ak jamono, parce que jamono ji ñu toll nii, ñun nekkoon nañ ci mbas bu tar, jóge nañ ci. Ah, léegi mbir maa ngi commencé waat ñëw, il faut mu am message yu méngoo ak loolu. Ñu ngi koy defar. Defe naa ci ay fan yu néew message yu bees dina génn pour population bi mën ci kii ak ay support tam, mooy nataal, ay nataal yoo xam ne ñu ngi koy defar, yoo xam ne dina dimbali Sénégalais yi buñ ci xoolee loolu ñu mën a xam nan la ñuy def pour jàmmaarloo ak mbas. Li nga wax dëgg la, message yi ñu ngi koy réadapté. Loolu vraiment. Et en plus de ça, da nga may permettre rek ma lancer appel. Même yéen médias yi, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, mais gis nañu côté médias yi itam bàyyi nañ seen loxo tuuti, bàyyi nañ seen loxo tuuti. Pàcc yi ñu war génn loon, jagle woon mbas mi amatul. Defe naa loolu tam il faut ñu dellu soit yi, parce que mbas mi vraiment, même bu fekkee ñu ngi naan yenn feebar yi ñuy gën a rey ak yooyu, gis nañu contamination mbas mi amagul benn feebar bu mel ne moom. Donc il faudrait que ñëpp jàpp ci, ci ñëpp jàppee, Sénégal mën na ci mucc.
Docteur Ousmane Gueye, maa ngi lay sant di la gërëm. May fàttali ne yow yaa jiite kuréel bii di SNEIPS.
Beneen docteur la ñuy daal di nag dalal ci tey ci lim boobu di yokk ci wàllu feebaru mbas mi, changement climat ba ca daal di nag aju. Bu ñu sukkandikoo ci spécialiste bi ci wàllu santé publique, docteur Mohamed Ly, jàpp na ne nag situation bu bees boobu aju ci wàllu corona virus bi, loolu bokk na ci li ko indi. Autorité yi itam dañoo war a nag defaat yeneen effort yu gën a nag fës ngir daal di nag jël matuwaay yi. Docteur Lamine Mohamed Lamine Ly, ñu déglu ko ba tey ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Docteur Mohamed Ly, Sud FM mi ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Yow sa xam-xam màcc na ci lu ñuy tuddee santé publique. Ñu daal di gis ne mbas bi di Covid 19 mi ñu yaakaaroon ne wàññeeku na bu baax a baax fii ci biir réew mi, 3 fan yi ñu jógee lim bi dafa daal di yokku. Ndax loolu yow lu ngeen doon séntu la?
Bon, d'abord 3 fan yi dafa xaw a gàtt nag pour déjà commencer xalaat ne peut-être day nar a yokkuwaat rek, mën na tamit wàccaat. Beneen bi mooy nag climat bi dafa commencé soppeeku tuuti comme ni ngeen ko gisee. Te gis nañ dëkk tubaab bi bi mu commencé sedd tamit la cas yi gënoon a yokku. Donc ak tamit nit ñi léegi dañu gën a nekk ci néeg yi, tëju, peut-être duñu ubbi palanteer yi ak yooyu, moo tax feebar bi gën a bëri. Léegi nag loolu tamit day wane ne virus bi mosu fee jógee. Donc mu ngi fii, mais moo tax ñu war a respecter mesures barrières yi ñu wax. Nguur gi tamit na gën a testé daal, na gën a def ay test pour won nit ñi dëggantaan réalité bi, parce que tamit c'est am na test yu bees léegi yoo xam ne test rapide mu ngi ñëw, test antigénique mu ngi fii. Donc vraiment ñu testé ku nekk xam foo féete, loolu dinañu dimbali ñu mën a xeex feebar bi. Mais suñu bàyyee nii rek dans le flou, nit ñi dañu foog ne quand même feebar bi dem na tamit su cas yi commencé wàññeeku. Donc loolu moo indi démobilisation boobu nag, moo indi affaire bi commencé di jógaat ndànk nag, mais ñu ñaan Yàlla rek mu ngi teel a wàccaat.
Comme ni nga ko waxee rek, nit ñi dañoo yaakaaroon ne feebar bi dafa jeex ba sax li ñu doon tere yëpp ñu faf ko bàyyi. Ndax fi mu nekk nii nag tey jii Sénégalais yi munaat nañu delluwaat ci li nga xam ne moom mooy geste barrière yi, ndaxte loolu donc moom mooy tax ñu xeex feebar bi?
Waaw, parce que amul beneen, fu mu ne nii amagul beneen pexe bu dul amul garab bu koy faj daal, curatif, maanaam buy faj virus bi ci boppam. Amul tamit vaccin. Ñu ngi annoncé ay vaccin, xam naa début année prochaine, mais ñun balaa ñu ciy jot xam naa dina gën a yàgg tuuti. Donc moo tax léegi geste barrière yooyu ñuy xeeb, yooyu rek moo ñu mën a dimbali ci feebar bi, te mën nañu tamit dimbali ci yeneen feebar, grippe ak yu bëri yoo xam ne par voie respiratoire lay jàll daal. Donc vraiment ñu ngi ñaax rek Sénégalais nañu delluwaat ci ñi ko bàyyi woon, nañu delluwaat ci geste barrière yi, sol masque yi, raxas seen loxo, respecter distanciation bi. Waaw, parce que mënuñu imaginer tamit virus feebaru jeex rek ci Sénégal te àddina bi mu ngi lëmbe àddina bi daal. Loolu tamit ku am xel tuuti rek war na xam ne war nañu ñun ñëpp ñu jël précaution ba ci àddina bi yëpp ñu gis ne virus bi vraiment maîtriser nañ ko, ñu doog a commencé mën a relâché wu tuuti quoi.
Waaw.
Mais nañu xaar surtout nag directive ministère de la santé, lu ñu leen wax rek, suñ demee ba ne leen léegi mën nañu arrêté, am nañu vaccin wala lu mel noonu, ñu doog a bàyyi geste barrière, mais tant que ministère waxu ko waruñ koo bàyyi.
Mais docteur, comme fu mu nekk nii Sénégalais yi ñoom dañoo xaw a bàyyeeku, ndax jotul nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu kaaraange, maanaam force de l'ordre yi, ñoom it gën a dugal seen loxo ci wàll gi ni mel ngir forcer ñu ñuy takk masque yi ak respecter yeneen gestes yi?
Waaw, man nag du ma partisan ñu forcer. Dama xalaat ne ñun ñëpp, Sénégalais bi gën a ndaw ba président de la République, ñun ñëpp a yem niveau de conscience. Donc suñu demee ba wax loo xam ne yenu na maanaa, ñëpp war nañu vraiment farlu def ko, jarul ñu obligé. Léegi nag li ñuy wax dissuasion am na, maanaam policiers yi nga xam ne soo ko séenee nga fàttaliku, loolu tamit yàqul dara. Ñi dëgër bopp ba dëgër bopp tamit, ñu def leen amende wala lu mel ne loolu tamit ci la bokk. Waaye nag waruñu jiital nag répression bi daal, dañu war a jiital sensibilisation ak communication bi.
Docteur Mouhamed Ly, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñuy fàttali ne yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllu santé publique.
88 628 98 98. Ponk yi ñu jukkoon wàllu Assemblée nationale, marathon budgétaire bi, waaye itam ministre bi jàll tey coowal ndox mi ak leeral ya mu ca daal di indi, bokk na ci coowal parti réew mi itam ak kii di Déthié Fall ba ñu daal di tekki ndombal tànkam ak kàddu ya mu ca daal di nag yëkkati, naka lañ ko daal di jàngatee ci penc mi. Bu mujj bi mooy wàllu mbas mi te mu contradictoire. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo Adama yar naat.
Ah waaw.
Mbaak si jàmm rek.
Alhamdulilah, sant yàlla.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Ñu ngi lay nuyu, waaw.
Waaw, di ziar Pape Laye moomu nekk ci cabine technique bi. Def naa fayaguma de, nuyu naa la Pape Laye.
Mbaa
Donc di wax ne bisimilahi fatiha wa min sharri maa xalaq, yàlla yàlla mucc. Adama, fi may tàmbalee mooy daal mbiru Idrissa Seck ak réew mi. Mais Adama, nit ñi Sénégalais yi lan lañ bëgg? Lan lañ bëgg? Ay ay rek lañ bëgg laa yaakaar. Gis nga laay ni dañuy wax ni boo amee gëléem di sëf mbaam, bu yoon bi yàggee nga réccu ko. Idrissa Seck xam na lu ko war, ñëw na jàppale président. Président dafa am gis-gis. Président Macky Sall aji wax wala aji jëf, wax du doon jukkoom. Li mu nekk mi ngi ci nekk, mi ngi liggéey réew mi. Lan lañ bëgg? Mais xuloo day jeex. Loolu sax sama maam naan xuloo bu amee bul wax lépp. Président Macky Sall li mu nekk mi ngi ci nekk, mi ngi woote politique. Ousmane Tanor Dieng daan na wax ni train buy dem la, bu benn wàccee junni yéeg. Moussa Diop wàcc na, Idrissa Seck ñëw nag gàngooram. Ñii di wax naan président Macky Sall ay bàyyi nañ ko, wàññiwul dara président Macky Sall. Xam président xamuñ sax ñoom ñu ngi existé. Nañu àndal ko, ñu àndal ñu bàyyi nañ ko suñu président Macky Sall. Bu dëgg bi ci topp mooy mbiru mbas bi. Abdoulaye Diouf Sarr daf ci liggéey ak ministre am ba woon muy bon maître Omar Youm mu yoroon transport, moo tax affaire bi tasul ni mu waroon tasee. Ak Aly Ngouille Ndiaye liggéey nañ ci liggéey yu am solo. Daay maa ngi nii kuy laqatu du ko wax. Politique noble moo koy def, góor yi rek ñooy politique. Te dañuy naan politique jaama koy def, te yow nga ni da nga bëgg a yor mairie, da nga bëgg a yor mairie, da nga bëgg a nekk député, kon yow xas nga sa bopp. Ma ne avant de parler il faut vérifier. Fata ba yow loolu la Idrissa Seck waxoon, foog ñu xam loolu. Ñi doon laaj ndox ak ñi doon laaj courant, ne woon naa la kenn la si askan bi ñorul. Muy laaj courant ba ñu jox la ko nga war a noppi. Ne woon naa président Macky Sall kese mooy seen problème, mais président sambu yàlla la. Li mu nekk mi ngi ci nekk, dina gouverner pendant jeex sans problème. Dara lañ ko mënalul. Samay wax moom du neex, coow li Adama du fi jug, kanam la jëm. Di jaajëfal meeru Malika Waaw, maire Malika liggéey na ci mbas bi ba léegi mi ngi liggéey. Momar Talla Gadiaga bàyyiwul. Téye na Malika pendant 18 ans bay dugg 20 ans am. Kon kooku kenn mënu ko yëngal bu mu tontu benn saxayaay na nekk li mu nekk nekk ci bañoon tontu gars yi, ndax instant bi nii gars yi boo leen tontoo dañ lay taral. Ñu doon wax duñ dem, kenn déggatu leen, kenn déggatu leen, te réew maa ngi ko ne dem. Saxaar gi dexe na bu yàgg. Président Macky Sall du neenum neen, yàgg naa leen ko wax voilà mon opinion. Ñoo ko jël.
Ñu xaar keneen bitim réew, 33 841 22 33, Pape Lay. Beneen auditeur, allo.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Waaw, tout d'abord li may wax mooy sunu parti muy parti réew mi. Di wax rek ne lépp luñ ci dégg, lu ci ëpp gars yi ñooy sos di ko ci dugal. Waaye nag le président Déthié Fall nit ku responsable la, xam na li ko war ci parti. Le président Idrissa it di kilifaam, moom Déthié xam na bu baax président Idrissa Seck. Donc lépp luñ ci yaakaar, incha Allah jàmm rek lay doon, maa la ko wax foofu. Donc nañu dalal xel yi, xol yi, xam ne Sénégal lañu war a liggéey. Man dama xamul, xoolal docteur yi génn rek li ñu wax ci Covid bi, ñu boole inondation yi génn, boole kook xale yi di dem ci mbëkk bi. Yooyu yëpp warul ànd ak wax, jëf la war a àndal ak réflexion, ay xalaat. Ñaari kilifa yoo xamante ne réew mi moo leen tànn ne leen yéen ñaari yéen nu doy. Keneen kuy coow da ngay coow ngir sa bopp wala ngir ñoom, nañu xuloo, nañu féewaloo, te loolu du sa jàmm. Réew mi bu dalee am jàmm, ñëpp juboo, loolu de yokkute réew mi la. Mais nekk di coow, ban kan moo ci am ndam? Tey nañu bëgg seen réew, bañ a bëgg nit ñi di xuloo di xeex, jubo nekk ci benn Sénégal.
Mais Djiby.
Waaw.
Djiby, bi parti bu ci dara amee aussi dañ koy indi ñu waxtaan lan moo ko waral, lan mooy solution bi, et cetera et cetera. Looloo tax ñu indi.
C'est normal ñu wax ci. Mais dama bëgg a xam ne li ñuy wax dafa amul ci parti bi, te dina la leer incha Allah du dul yàgg. Man maa la ko waxee fii. Nañu toog te muñ te xam ne réew mi day dox incha Allah. Wasalaam ala man ittabal huda.
Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Beneen auditeur ñu jël ko, Pape Lay, 4 bitim réew, 33 841 22 33, allo.
Allo Adama.
Allo, waaw.
Waaw, man la Adama Mendy di woote Parcelles.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna si.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Pape Bouba Diop ñoo ngi koy jàlle Sénégalais yëpp. Ci budget bi laa bëggoon wax, budget bi. Benn yoon par at la ñu koy voté. 4589 milliards yi. Fi budget bi jëm, ministre bu ne la cay wàllam bu ci soxlaa weer wu jot da cay laaj la mu soxla ak fa mu ko jëme. Budget du caagani toog di ko séddoo. Kenn ku nekk yaa yor sa njaboot, état du yoral kenn njabootam. État lu muy def créer ay conditions ngir koom-koom am Sénégal. Idrissa wax na dëgg, moo waxal boppam, Déthié waxal boppam. Am na yoo xam ne bu nee fàng nag bu ñu ko weddi, nañu seet nu ñuy xool nu ñuy trouver solution, ñëpp àndaat moo gën. Mais discipline de parti dafa am fépp la am ci àddina bi yëpp. Da ngay tënku ci discipline parti bi, mënoo ci tënku da ngay démissionner wala ñoom ñu dàq la. Na moytu ñu koy wax ba sànniloo ko xeer foo xam ne da koy jural ay jafe-jafe ëllëg. Na muus te ànd ak xelam, moom Déthié laay wax loolu. Mbas mi lépp lu ñu doon moytu ci feebar bi tey la ñu war a gën a moytu, tey lañ ko war a gën a moytu pour éviter deuxième vague bi ñuy ragal. Nañu continuer def geste barrière yi moo gën, moo ñuy aar ci lu bari. Du ñu tàyyi di féliciter ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am, jaajëfal personnel de santé bi yëpp. Waa Sud FM depuis bi mbas mi amee ba léegi bàyyiwu leen, tàyyiwu leen, loolu ñëpp a ci teg seen bët. Ñoo ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg a egg ci rajo bi, yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen egg fa. Président Macky Sall nañu ko ñaanal li mu mbébét ci développement wu Sénégal, Yàlla jàppale ko ci. Merci Adama.
Ok, ñu xaarati keneen ba tey ci ligne bi, ñu daal di koy jël ci jotaay wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu di nuyu Papa Laye Socé Alassane ak waa kër gi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Adama, affaire coronavirus bi, damaa bëgg sénégalais yi ñuy gëstu bu baax a baax a baax di ci wax ay réalité. Gis nga ñun ñëpp defuñu. 2015 waxoon naa ci seen réseaux sociaux, seen kii bi, rajo bi, Nii tubaab bi dañoo defoon réunion wax ni adduna bi nit ñi dañoo bëri te léegi du ñu bàyyi mu continuer ba 2034 dinañ am lu tolloog ci ay 11 milliards ci doomu aadama, parce que actuellement nekk na ay 8 milliards. Ñuy léegi dañ xool naka lañ ko mën a wàññee. Boo seetloo dëkk tubaab yi bëree bëri, ñu bëri léegi def nañ leen ay homosexuel, ñenn ñi ñu def leen ay lesbiennes pour rien que pour jéem a wàññi njur gi. Am na ay garab yu ñu fi préparoon pour nit ñi di ko utiliser, dootu ñu mën a jurite ay doom. Tey jii indi nañ coronavirus bi, ñu bëri yàlla def na génn nañ ci àdduna, ñenn ñi tawat nañ, kenn xamul nag lan moo leen tawat. Rek lijjanti nañ ay vaccin yoo xamante ni danañ ko release ci fin de décembre bi, te kenn xamul lan moo tax ñu defar ko ak lan lay jur ci yaramu doomu aadama buñ la ko piqûre. Ñu bëri nag ba tey ji accepté guñu vaccin yi, te ñi nga xamante ne ñooy kuréel gi nga xamante ne ñoo ko créé mooy kuréelu Bill Gates bi nga xamante ne wane nañ ko ci internet bi fépp, ñoom ñoo financé alal jooju pour génne ko, te lépp dañu jubloon pour indi ko ci Afrique. Ma bëgg ñu def attention bu baax. Ay deuxième vague bii ñuy wax yëpp, c'est des faux. Sénégalais yi ak tubaab yi bokkuñu culture. Sénégalais yi ñu ngi def lépp lu ñu leen wax. Ko li nga xamante mooy vaccin yi ñu bëgg a indi Afrique moo tax ñu bëgg a tiitloo nit ñi. Bu fekkee dara dal na nga daw dem ci kër docteur, ñun la li la dal moom mooy vaccin bi, ñun la ràcc piqûre bi nga jóge fa am yenn problème yi. Nañu def attention baax, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Nañ leen analyser luy dëgg ñu di ko wax te jàppalante yàlla tax.
Waaw, Ñu xaar keneen ci ligne bi daal di koy jël ci wàllu woowu mbirum nag assemblée. Allo, salaamaaleykum waa.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam waa.
Oustaz Adama Diop.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Diop.
Di leen nuyu, di nuyu waa Sénégal, di leen jaal Pape Bouba Diop, yàlla na ko yàlla yërëm. Xaare ko àjjana.
Amiin waay amiin.
Yeexee no moom Oustaz Adama.
Waaw.
Man daal dama jaaxle ci Sénégalais yi rek, yenn ci Sénégal yi door. Donc mbiru Idrissa Seck mi, am na koo xam ne fan yi maa ngi koy dégg muy dal ci kaw kii nu mu tudd Déthié Fall. Tey nag changé na discours quoi. Xam nga nit ñi il faut que ñu sérieux, honnête, gëm suñu réew, bàyyi parparloo, bàyyi jikkoy naafeq, ndaxte réew mi ñun ñëpp ko bokk. Ngeen baal ma, ñun ñoo ko ñëpp ko bokk, ñoo ko war a defar. Waaye nag kenn du ko defar ci ay complot ak ay njuuj njaaj. Loolu la Sénégalais yi wax. Idrissa Seck day wan ne Macky Sall nekk je suis loyal. Waaw, sukkal léegi dinaa la sukkal, dinaa la raamal, bul am looy xalaat ci man ne sama mbokk, sama gars yi ku ci yëngutu sax dinaa la sacrifier ndax sa bëgg-bëgg. Waaw, mi ngi koy sukkal di ko raamal ne ko man je suis loyal. Waaw, loolu lay wan Macky Sall quoi. Mais Déthié Fall, mais li mu wax, wax ji garaawul, parce que daf ne Macky Sall yow sa vision warta yem jam ñaajo, ndax Sénégal lépp ay infrastructure yëpp fa war a am, ba ko defee xale yi daañu ci gis seen bopp ba du ñu dem di jël gaal gi. Te loolu mooy rôle député. Député da ngay wax, da nga fay nekk sa peuple, mais doo fa nekkal parti wala nga dafa nekkal parti au pouvoir. Waaw, Déthié Fall bu deful ni mu def nii, kon génn na ci ligne éditoriale am. Kon Déthié Fall lii mu def la war a def. C'est que nag dañ ciy profité pour woon Macky Sall nekk nous sommes loyaux. Idriss Seck bu fekkee dafa bëgg a liggéeyal Sénégal, lan lay doyee boobu institution? Moom kay mënoon na ko ne léegi nañ ko tas, man na maa liggéeyal Sénégal te duma soxla salaire. Waaw, kon kay moom dafa paccoo ji, ndax moom depuis combien de temps liggéeyul? Waaw, moo tax politique da ngay am métier. Léegi ñoom jël nañu poste yi yokk budget bi.
Ok, jërëjëf sëñ bi di jàngatam, ñu xaarati keneen ci ligne bi jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi.
Mame Adama.
Waaw.
Ibra Ndiaye Pikine Grand Rajo moo leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi santaat sunu borom bi tabaraka wa taala di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ay Mame Adama, man de Mame Adama maa ngi bëgg a waaru ci àdduna, waaru woon na waaye maa ngi bëgg a waaru waat.
Lu xew?
Allo.
Allo, lu xew, lu xew?
Ah Mame Adama, am loolu ku ko bëgg a layal Mame Adama doy na waar de. Ku ne wuy da nga ne wuyaay yee. Ah wax dëgg yàlla am na fi yoo xam ne wax dëgg yàlla loolu ëpp na sax layal. Xuloo am na, bu juboo amee nañ la war a juboo am na, waaye am na yooyu bu ko kenn jéem a layal. Vraiment munu ma nangu nga ne jullit nga indi nga génn ay teg am yoo xam ne nga di ko layal moom du yoon. Man nangu naa histoire nañ juboo, d'accord naa. Man nangu naa sax Abdoulaye ak Macky juboo, ñoom ñëpp ñu juboo nekk benn, d'accord naa ci, ndax juboo la nu yàlla sant wax dëgg yàlla. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ku dul mer bokkoo ci man, waaye kuy mer te doo bay bokkoo ci man. Nañ na ko dëgg. Omar ba mu nekk ca lam nekk da caa wane boobu ba ñëpp xam ne kii Omar.
Ba mu wëlbati ku dugg ci dem dafa toj taxee not loo bilaal ca kaw, ñëpp xam ne kii Omar. Nit day dugg loo nekk moom dëggu ca. Beneen bi ci des mooy wàllu feebar bi ñuy wax. Mais maanaam yeb yi jigéen ñi xew la nga xam léegi dañuy fanaan na yeb ba bët set. Ndax man wax laa yor damay daw. Fanaan na yeb ba bët set, mais ana police ñoom ak gendarmerie? Dina dañu bay nit ñi daje, jigéen ñi nekk yeb bi pour nga xam ne yàqaalal doo nga fekk di fanaan yeb ba bët set ak feebar bi ñuy wax ci ay baas mu guus la ñu teg fekk na fa lépp ne fa, police ne fi, gendarmerie ne fi, mais itam loolu itam war nañ ca wax. Feebar bi ñu ngi koy caaxaane mais jër ta caaxaane, ndax ñun amuñuy moyen, yoruñu piqûre bu koy faj te nit ñi dëgër nañ bopp, nañ waxante dëgg. Li ma gën a métti nag mooy maa ngi ñaan police ak gendarmerie, du ma leen jàngal seen liggéey, waaye yonent yàlla moom lu gën ñëpp dinañ ko jàngaloon, waaye ñoom ko wax mooy dooma jàngal sama liggéey. Waaye képp kuñ dajale nga jël masque teg ko sëb jë wala sëb sikkim, kooku moom ki teg ko masque bu war a fay 6000, kooku 12 000 la war a fay, ndax maa tey la. Na ngay jëlee masque teg ko ci sikkim wala sa jë, loolu mooy maa tey. Non Sénégal man daal ma maanaam daal nun daal demagun daal, nañ wax dëgg, waaye àdduna daal am nañu ko moom. Kon mari daal kenn ëppale ko ci àdduna. Jërë ngeen jëf.
Ah, yem ak mu daal di jeexal moom it, ñu jëlee waat keneen ci ligne bi, Pape Lay, allo.
Allo Oustaz Adama.
Waaw.
Kii El Hadj Xaaye Guèye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu El Hadj.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sud FM yëpp. Di nuyu waa Daaru Geeg Sancu Siin ak Njeen Làkk ak dëkk yi leen wër.
Waaw.
Mbirum Idrissa Seck de man ci laa réew mi, ci parti réew mi ci laa bëgg na wax. Li ma ciy wax nag mooy Idrissa li mu def la la war a def, ndax président bu bàyyee li mu bàyyi lépp, Idrissa am moom it li mu bàyyi, bu mu dikkee wax dëgg yàlla juboo war a am, Déthié Fall waru ko jéem a yàq. Xam nga màccunu dimb dina tax a dimb wex, nam ko waxee bu ko waxee woon nu woyof dina mu jàgg, waaye dafa fekk ministre, man wax naa ko fi samedi, ñu koy chiffre xam nañ ko. Dafa naa maa ngi ko jóg keroog ko parce que keroog dafa bàyyi ba ministre bi gën a yoru ci ministre yi Macky Sall muy le professeur Moussa Baldé, ministre agriculture, mu wax wax ju doy waar. Yooyu nag bu fekkente dañoo def coalition, dafa bëgg a bokk ci coalition lañ wax ñun. Ñi fi waa PS nekk ak seen i ministre yaru ak seen i directeurs généraux ñu bokk ak ñun, waa AFP def ko, ñeneen ñi def ko, bu bëggee ànd ak ñun la def. Bu fekkee nag moom loolu neexu ko di wane ni moom ci coalition Khalifa moo ko may député, na ca dem bu ko neexee, ndax bañ ca demee teewul dañ leen a mamaañe. Waaw, ñoom juróom-benn député lañ yor. Kon nag loolu moom wax dëgg yàlla ñun ñii am nañ lu ñu naqar, ndax bu dee ku xam Idrissa Seck man ku ma gën a xam ndax ci parti am laa nekk, nëbb ma ko sa jëkk wér. Waaye ba ma demee ba xam ne président Macky Sall moom vision bu baax bi, yor programme bu leer bi di defar Sénégal, laa ko fi ne ñukk ne yàq bu ànd ak départ di ko ànd ak président Macky Sall, mu defal ma lu mu defalul ñu bari nag, ma sant ko ci gërëm ko ci. Moom Idi nag bi mu demee ba xam ni man ñii la ma wax dëgg la, la ma doon fekk ci parti bi. Ba ma dikkee am na lu ma doon xool, waaye kilifa yee ma ni kat comme président Macky Sall mooy ca kilifa ci politique, wa nangu na ko, nangu ko, ma nangu. Waaye nag kon Déthié waru koo dikk di ko jéem a yàq. Moom daal mbir mi dañaa ne ñun ñëpp liggéeyal président Macky Sall ci leeram gis-gisam bu leer bi, mu taal fi tàkkul woon, fi amul ndox mu jox comme ndox, jéggale Sénégal liggéey bi di fi des, ndox li fi gaa yi yàqan, li fi jiitu li fi yàqan bari na, mooy 12 ans yi. Man daal loolu laa wax, waaye waxuma leneen. Waaye nekk fi nag di jéem a am yooyu tàngal ak yooyu def yooyu ak di jéem a ni gàllankoor Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar parti bi dem na de, coalition yëpp tas nañ, moom rek a fi des. Wasalaam.
Pape Lay, bu fekkee waxtu bi may nañu ko, ñu jëlaat keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Doon waay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Ndiaye.
Adama.
Waaw.
Gis nga doomu Adama boo nekk ci àdduna bi sooy wax da nga koy contrôler bis bis ba bisee waajal. Xam nga fi mu nekk nii benn nit bu nga xam ne ku wax maanaam ku wax dañuy yaakaar moom muy neexuwaale. Man je n'ai rien contre Idrissa. Idrissa Seck magum jëmm day toog ñu ko neex mu def, bu ko mënee supporter ñu koy teg benn kàddu moom moo xam. Mais dama ne ñun auditeurs yi nekk ci rajo bi di wax dañoo war di contrôler suñu bopp pour xam ne ëllëg lu nekk da mën naa xew. Taxé nañ ci nit ñi lu nekk, ay da ngeen di jël di ko nampat, da ngeen di li ne wax nañu ko fi. Mais tey ñu doon wax loolu tey ñoo dëpp seen simit jàllale seen dàll ne kon du ko wax. Lii Idrissa Seck def ku ko fi def nit ñi kenn moomu leen. Idrissa Seck nag comme def nañ ko problème de parti jàpp ñaamal ñu koy défendre nañ noppi ci seen làmmiñ yi. Doomi góor bu nekk boo waxee yeneen wax yow dana def ko pare, boo toogee sa njaboot ñu ko tegal la reer ngay reer, tegal ndox mu sedd, boo xoolee sa soxna mu xool ci bët ak sa njaboot bu xamaliku dégg li nga ndox barki dem barki dégg war naa am lu jóge ci yow. Surtout comme bi nga xam nga génne ay alxuraan tegal ñu ko dinaan yàlla ne yonent bi ne nii ma ne seytaane moo gën a mën alxuraan laa la wax, moo gën a mokkal, mais lu ko neex lay def. Ñun ñi dañu xam li ñuy def bu ëllëgee bu xew ñu mën a xam ne kat ah diw ko jëloon. De passage nag damay gërëm Matar Lam Gueye ci kër Sega parce que vraiment li ne nañ ko may ba mu def allusion ba xool lii xew lan la, ba mu waxee wax ju leer la wax. Moom neexu ko. Loolu moo ñu fi gor. Man jubóo woon moom ci ay kii, mais man ku wax dëgg dama xam ne ci dëgg la. Matar Lam Gueye ci kër Sega dama ne li mu wax loolu mooy waxi gor. Li Idrissa Seck def ku ko rafetlu xamul li ngay wax. C'est-à-dire bëgg Ko jël di déglu daan namp donc moo tax nga di ko wax, mais tegoo ko fenn. Fenn lañ ko tegu, amul jàng naa alxuraan, amul jàng naa leneen, jànguñu dara ak naa fekk dong lañ jàng. Jërë ngeen jëf.
Ah, loolu moom jaru koy ak naafeq la ñu jàng ak leneen. Nañuy wax rek suñu xalaat ci thème bi, bañ rek songu keneen. Ñu yemale ko fii, waxtu yi jot nañoo dàpp. Xam naa xibaaru yeneen i jotaay incha Allah ñu daal di dikkaat ci wàllu wax sa xalaat bi. Jaajëfal ñi woote, jéggalu ci nekkoon ci ligne bi. 22h Xabsa Iliman Wan dina ñëw ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal Pape Lay Dieye bu baax, moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.